Ibrahima ibn Adham affaire la, parce que ñooñ mujrimul bidaayati lañ, mooy seen départ fañ dëng dëng bañ ne duñ baaxati, seen mujj baax a baax a baax bañ ne ñii ñoo fi gën. Loolu nag li ci borom arisaala jublu mooy bul naa ko loo bon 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 bon, soo dëppee rek Yàlla mën na laa dimbali. Loo tax mu njëkkee ñooñu noonu. Boo demee ca kii arisaala al Qusayriya léegi bi mu Fudaylum ne Ayaat nga xam ne ci ngandi yi la bokk. Dafa ñëw ne waaw, sama doom ji man fan yëpp gisuma ko. Ñu ne ko sa doom ji kat dafa wax ne azabu ila makaanin ara naasa wala yaraw nii, man kat maa ngay dem ci place boo xam ne danaa gis nit ñi, waaye man bëgguma nit ñi gis ma. Mu ne héehée, doxam ci Yàlla des na. Ñu ne ko ah, mu ne dafa waroon a wax ne danaa du ma gis nit ñi, nit ñi duñ ma gis. Affaire baa ngoog, du ma gis nit ñi, nit ñi duñ ma gis. Waaw, laa araahum wala yaraw nii. Loolu nag kuñ defalu tazkiya man ko. Benn labbe gars yi dañ nga ñëw fekk ko ca église ba, ne ko waaye dañoo bëgg nga wàcc ci église bi dox ci kaw suuf. Mu ne leen man macha alal ardi asara, ku dox ci kaw suuf fa kastalu. Loolu ci suuf yaa ngi suuf si mooy bakkan bi.
Mooy bakkan bi.
Soo ciy dox rek da nga fa kastalu. Képp ku doxee sa bakkan fa kastalu, parce que foog nga dugg ci tooxi doona. Ku am tëskiya du doxee bakkanam. Dégg nga wax ji boobaa. Loolu tax mu ne leen man masa alal ardi hasara. Xam nga hadis ñëw ne yonent mos na toog ak saaba yi ne leen kenn muccut ci bàkkaar. Ñu ne ko déet. Mu ne leen kuy dund ci àdduna am nga bàkkaar. Saaba yi ne ko déet yonent. Mu ne leen ndax mos ngeen a gis kuy dox ci kaw ndox tànkam yi tooyut? Saaba yi ne ko déet. Mu ne leen mu ngoog nag, kuy dox ci àdduna rek da nga am bàkkaar. Kon man masa alal ardi rek hasara, ku dox ci kaw suuf fa kastalu. Bakkan bi nag heure booy doxee bakkan jëf ja Yàlla nangootut ko, baaxatut.
Macha Allah, xam nañ ne mën nañoo taxaw ci wañu zakkihim fii ba suba, waaye nag li lu ci nag moo xacc ci li war a bëgg ñu jàngale ci wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma.
Mu ngoog léegi nag wa yuallimuhumul kitaab. Kitaab maa da Yàlla kitaab la. Salikal kitaabu laa rayba fii. Maa da Yàlla, ku Yàlla leeral sa bët xam nga ne xamut sikk. Kan moo koy jàngale? Cheikh Abdou Barham. Bàyyi de Yàlla. Loolu gars yi daan nañ tërbee de, waaye bàyyi de Yàlla. Salikal kitaabu bu ko Cheikh Abdou Barhama leeralee jàngal ko, laa rayba fii. Xool lum jàpp ci Yàlla su ko jàngalee rek sa xol bi moo koy njëkk a nangu. Salikal kitaabu laa rayba fii. Kon kitaab nit doomu aadama sax dana nekk kitaab. Abu Hasan Saazali dañ ne ko yow taalifoo benn téere, mu ne sama taalibe yi ñooy sama téere. Cheikh Abdou Barhama taalibe bi ñooy ay téereem. Waaye xam nga ne tey yow ku jaxasoog yow xam ne salikal kitaabu la. Mën ngaa jëflanteeg mag ñi, mën ngaa jëflanteeg xale yi, mën ngaa jëflanteeg xaalam. Yonent dafa wax mu ne képp ku takkoo ñett yi. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne képp ku takkoo sant Yàlla ci lim la wërsëgal nga gëm ko. Képp ku takkoo ragal Yàlla roccal bi toujours nga ragal ko. Képp ku takkoo jëriñ ñi gëm Yàlla di wax laa ilaaha illallaah, ñett yi ku ko takkoo àjjana nga jëm.
Àjjana nga jëm.
Ah yow nag Sëñ Abdou Barhama loolu la def ci yow. Yaa ngi sant Yàlla ci maarifa bi mu def ci yow. Yow xam nga ne bëggoo mooy dara ci suuf yanke xam lu fell ci yow wala lu manqué ci yow. Kon xaw fa ba mu wax sal xaw fa salbil imaan, salbal imaan yaa ngi koy def. Dégg nga wax ji boobaa naka noonu yaa ngi jëriñ ahlu laa ilaaha illallaah, lii ci la bokk. Kon yonent na ne ku takkoo yii nii àjjana la jëm. Cheikh Abdou Barhama wa yuallimuhumul kitaaba ci la nekk. Suñ demee ci kitaab bii di alquran, xoolal lim ciy jàngale. Dana jàngale alquran yi saahir. Ñaata xale mag? 22 daara ak ñaar, 412 élèves tëri alquran. Ah, wa yuallimuhumul kitaaba def na ko.
Ah,
jàngalee na ni yonent jàngale. Xam nga ñaari école am. École ab Yàlla ak école ab yonent Yàlla Muhammad. École ab Yàlla moom ragalal Yàlla rek, wattaqullaaha wa yuallimukumullah. Donte nag boo demee ci yeneen mu fassiroona yi dañoo wax ñu ne ñaari jumla la, bokkuñ tus. Way wattaqullaaha jumlay boppam la, wa yuallimuhumul kitaaba jumlay boppam la. Am na mu fassiroona yi wax loolu. Dégg nga wax ji. Waaye li gën a wér mooy wattaqullaaha ah rek, su ko defee wa yuallimukum.
Yàlla soo ko ragalee rek mu def ci yow xam-xam. Parce que yonent moo wax ne man amila bi ma alima awrasahu llaahu ilma ma lam ya'lam. Ku jëfee li nga xam rek, Yàlla jox la xam-xam boo xam ne xamoo ko woon. Suñ demee ba tey ci école bi yonent Yàlla Muhammad, naka noonu mooy falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wala yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Boobu école bi yonent Yàlla Muhammad moom dem sukki jàng la. École bi Yàlla moom ragalal Yàlla rek. Xam nga Ahmas moom la ñuy wax Maymuna bun Mahraan, daraan wax mu ne man kaana ra'su maalihi attaqwa kallat al alsinatu an wasfi ribhi. Seydou Barama nag jàngal nañu wa yuallimukumul kitaaba, dégg nga, ci mbooleem nag kitaab yi Yàlla am yëpp. Yàlla am na kitaab yoo xamante ni ay nit lañ, jàngal nañu ko. Yàlla am na kitaab yoo xam ne jaww ji lañ. Wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun. Ak ci jàngal kitaab yëpp ci la jàngalee. Dégg nga wax yi, kon yii daf ko liggéey masa.
Wal hikmat.
Loolu moom Yàlla sëriñ dox moom ji xam ne hikma.